Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Suñ Boroom tabaraka wa taala day wax ci téeréem bu tedd bii di Alquran, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi jàmbat boroomam nit ñi nga xam ne dañoo wan gannaaw Alquran, dañoo dagg seen digganteeg Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ak boroomam di ko jàmbat dëdd goo xam ne lu bari ci nit ñi dëddu nañ ko Alquran ji nga xam ne moom la indi, muy amu metit ci loolu, di wax ne: yow sama boroom, nit ñi nga xam ne ñoom nga ma yónni ci ñoom ngir ma gindi leen, ngir ma jottali leen sa téere bi, ñoom day ñu bari ci ñoom dañoo wan gannaaw Alquran, dañ koo dëddu, dañ koo dagg, dañ koo bàyyi. Te li waroon seen digganteeg Alquran mooy ñu wommatu topp ay atteem, jublu ci ay njàngaleem, di dox ci gannaaw Alquran. Alquran nekk lumière bi nga xam ne mooy jiitu, ñu topp ci. Wattabau nuur allazi unzila maa. Boroom ne nit ñi doon nañ wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam naan ko: yow day dañ laa waroon a wàcceel ay kéemtaan ni ko yonent yi doon amee, lu mel ne Muusa alayhi salaam yat wañ ko joxoon, lu mel ne Saaleh gëléemam ga, lu mel ne Isa alayhi salaam nam doon wérale ña fa ña wopp ak di dekkal sax ña faatu, waaye lépp nag ci ndigal suñu Borom tabaaraka wa taala. Ñu ne yonente bi: yow itam da ngaa waroon a am lu mel noonu. Suñu Borom na ko: nee leen innamal ayaatu inda Allah. Kéemtaan yooyu suñu Borom tabaaraka wa taala moo ko yor, fa moom la nekk, nekkul fi man. Ñooñee ko doon def itam du ñoo ko defal seen bopp. Wa innama ana naziru mubin. Man daal li ma indi du wane ay kéemtaan, waaye mooy xupp leen, ragal loo leen mbugal ba ngeen mën koo moytu, waaye xemmem loo leen aljana ba ngeen mën a jëf lu leen fa yóbbu. Yéen ñi laaj ay kéemtaan, xanaa daf leen a doyut Alquran ji? Suñ Borom ne: xanaa Alquran da leen a doyut kéemtaan? Awalam yakfihim anna ansalna alayka alkitaaba yutla alayhim. Alquran jii ñuy jàng te kenn mënta andi lu ni mel, lool kum doyul kéemtaan mënatoo am geneen kéemtaan. Te Alquran jii day yërmandee ngi ci, waaye ak fàttalee ngi ci ci nit ñoo xam ne gëm nañu Yàlla. Alquran li ci nekk ci ay firnde ak i tegtal yu leer doy na sëkk ci xam dëggug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ne kii ab yonent la, Yàlla moo ko yónni. Yow mbokkum jullit mi, ngir nga bañ a bokk ci ñooñu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañoo wan gannaaw Alquran, te loolu bari na lool léegi. Dëgg la, kaamil yi bari na, kër goo dem danga ko fa fekk, wala fekk fa sax lu bari, ñu koy teg ci armoire yi, di ko teg ci oto yi, di ko teg fu nekk, waaye ndax Alquran loolu ko tax a jóg? Léegi sax ñuy dajaloo di ko jàng, waaye ndax loolu rek moo ko tax a jóg? Alquran, ngir ñu mën a xam ne bokkuñu ci ñi ko dagg, dañuy xam li nu séq ak moom. Ndax koo xamul loo séq ak moom, doo xam ba xam dagg nga ko wala jàpp nga ko, ndax mën nga koo jàppee noo xam ne loole boolewu leen. Am na 10 mbir yoo xam ne moo nu boole ak Alquran. Ku ca bàyyi benn rek, am na foo dagg Alquran. Ku bàyyi lépp nag, dagg nga Alquran lépp. Ba ca jiitu mooy ñu gëm ne Alquran ji waxi Yàlla, du waxi nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min ko wàcc ci moom moo ko njëkk a gëm. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi, waaye wal muminuun, ak ñi gëm Yàlla ñépp itam gëm nañ ne Alquran ji waxi suñu Boroom la tabaraka wa taala. Ku ci am dara looy sikki sàkk rek, jàpp ne waxi yonent bi la, jàpp ne waxi nit la, loola kon yow bu boobaa foofu nga njëkk a daggee Alquranul Karim, ndax bu boobaa da nga koy jéem a dendale ak say xalaat, wala ngay jéem a am loo cay dingat. Gannaaw bu ñu ko gëmee itam nag, ñaareel ba li ñu booleeg Alquran mooy ñu di ko jàng. Alquran dañ koy jàng, jëmmi jàng gi rek ak jaamu Yàlla la. Suñu Boroom tabaraka wa taala mi ngi wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: utlu, utlu, loolu ndigal la, jàngal, maa uxiya ilayka min alkitab, lii ñu la wax yu ci Alquran, wa aqimi salaa, te.
Ngay taxawal julli. Kon di ko jàng baax na lool, waaye rawatina nag di ko jàng ci biirub julli nag. Borom bi daal wax ne inna lasina yatluuna kitaaballah, ñi nga xam ne dañuy jàng téereb Yàlla bi, di taxawal julli, di joxe ci li ma leen wërsëgal ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ñooñu day ñi ngi commerce, commerce boo xam ne du lamb, ndax Yàlla, man Yàlla maa koy jënd ci njëg gu mat sëkk, ba noppi dolli leen ci sama mbaax ak sama xéwal. Ñetteel ba, gannaaw njàng ma nag, di ko jéem a mokkal. Boo mënta mokkal lépp itam, loo ca mën a mokkal nga di ko mokkal, te mokkal gi bañ koo wutal foo koy yemale, bañ koo bàyyi ba ba nga fiy jóge. Bu ci xeeb dara, bul ne man noppi naa ci Alxuraan, déedéet. Bu fekkee mokkalagoo lépp, bis bu set jéem cee am dara loo dolli ko. Ni ngay kër këree di wut am amu àdduna, noonu nga war a sonne ci lu ko raw di wut Alxuraan, di ko dolli ko jamono bu nekk. Loo ca am itam nga fexe mu bañ laa rëcc, ndax kat suñ Borom nee na ci dënn yi laa koy def. Bal huwa ayatun bayinaat fi suduri allazina utul ilm. Aaya yu leer naññ la, waaye maa ngi koy def ci dënn ñi nga xam ne nar naa leen a jox xam-xam, wala sax jox nañ leen xam-xam. Ñooñu nga xam ne Alxuraan mi ngi ci seenu dënn, ñu góorgóorlu ba dégg ko di ko jëfe, ñooñu ñooy sangi bindeef yi, ñooñooy ñi ci ëpp xel, ñooñooy ñi ci gën a mat, ñooñooy ñi nga xam ne aw lay lañ ci keneen ku mën a doon. Ku leen mën a weddi juuyoog ñoom, loola du leen wàññi dara, loola ka ko def ci moom rek lay dellu si waat. Kon gannaaw gëm gi ak jàng gi ak mokkal gi, ñeenteel ba nag mooy di ko déglu ci keneen ku koy jàng. Alxuraan loo ko mokkal mokkal ak loo ko mën mën a jàng, bu ñu ko dee jàng ci sa kanam na nga déglu. Suñu Boroom moo ne wa isa quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu laallakum turhamun. Suñ dee jàng Alxuraan nga di ko dégg, na nga ko déglu te na nga ne cell, bàyyi lépp loo doon def ci ay wax ak yeneen yëngu yoo doon yëngu ngir ñu yërëm leen. Ndigal loolu ndigal la suñu Boroom digal ñépp, képp koo xam ne yaa ngi dégg ñuy jàng Alxuraan rek. Moo tax itam nag Alxuraan fu ñu koy tege war nañoo bàyyi xel ci ne ñii pare nañ pour déglu ko. Waaye niñ koy def di ko animé, ab xew-xew am ñu teg Alxuraan, nit ñi di waxtaan, loolu kenn waru koo def. Bu fekkee nit ñi dañuy waxtaan, dañoo am ay yitte, dañuy jàmmante, dañuy nuyoo, foofa kenn waru faa teg bàndu Alxuraan muy jàng. Ndax Alxuraan fu ñu ko tegee rek kenn waratu la wax. Wa isa quri alquran fastami'u lahu. Quri lañ wax, waxuñu sax de ko bu ko nit jàngee, waaye même ab band sax bu koy jàng, jàng ñi ngi jàng Alxuraan rek, fastami'u lahu. Bu ñu ko dégluwul kon defatuñu ndigalul Yàlla, te bu ñu ko deful kat day mel ne kon yërmande jooju dutuñu ko yeyoo. Diggante déglu ko nag muy al istimaa wal insaat ak cellantu. Cellantu gi mooy nit ki bàyyi waxtaan wi mu doon waxtaan, bàyyi lépp loo xam ne doon na ko soxlaal ba du mën a déglu Alxuraan. Ndax déglu ak dégg bokkut. Dégg moom bu ñu tegee Alxuraan ci sa wet faw yaa ngi koy dégg, gannaaw taxoo da nga ko dégg. Waaye nag ndax yaa ngi koy déglu? Yaa ngi koy déglu nag mooy nga bàyyi mbooleem loon doon def ne tekk di ko déglu. Déglu gi kon mooy nga joxe sab nopp, teewal sab xol, di seetantal li muy wax. Su fekkee xam nga ci dara nga ciy bàyyi xel. Ñaar yooyu ku ko takkoo, su déggee ñuy jàng Alxuraan mu déglu ko ci noppam, waaye teewal ab xolam di ko settantal, dana am yiw wu baree baree bare, te itam dana ci jële xam-xam bu bari, te itam ngëm Yàllaam day gën di yees, day gën di sax. Ndax Borom bi nee na wa isa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana. Nee na bu ñu leen jàngalee Alxuraan ngeen dégg, loolee day yokk seen ngëm Yàlla te day gën a am lu ko leer ci diineem. Moo tax suñu Borom tabaraka wa taala teg amuk yërmande ci ñaar yooyu, muy déglu ak cellantu ci Alxuraanul karim. Da nga ciy dégg ne kon ku ñuy jàng Alxuraan fi moom te dégluwu ko, noppiwut, kooku day xañ nañ ko yiw bu baree bare bari, xañ na boppam itam yërmande suñu Boroom tabaraka wa taala. Juróomeel ba ci li ñu seq ak Alxuraan, gannaaw bu ñu ko gëmee, di ko jàng, di ko mokkal wala di ca mokkal lañu man, bu ñu ko dee jàng ñu di ko déglu, waaye nag ñu di ko settantal. Settantal nag kenn mënu koo def lu mooy ne da ngaa dégg Alxuraan ji li muy wax.
Moo tax suñu borom tabaraka wa taala bi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen di jàngal alquran, daf caa teg wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, da leen di xamal téere bii li muy wax, da leen koy firil, leeralal leen ko. Su ko defee na nga di ko mën a settantal. Settantal mooy nga di ko andi ci réalité bi ngay dund, jàpp ne aaya yii di wax yow mii lay wax. Kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun, léppam barkel la. Lu tax ñu wàcce ko? Li yaddabbaru ayatihi wa li yatazakkaru ulul albaab, ngir ñu settantal ay aayaam, xalaat ci. Bu dee lu muy digle, ñu xool ba xam noo ngi ci ndéet, buñ ca nekkul ñu jéem caa nekk. Bu dee lu muy tere la, ñu xool ba xam bàyyi nañ ko ndéet, suñ ko bàyyiwul ñu jéem ko bàyyi. Kon nit ñi dañuy settantal alquran, di génne xam-xam ya ca nekk, di settantal ay mbóotam ak i sekreem ak xikamam. Ci settantal googu ci la ñuy jotee barke bi nekk ci biir alquranul karim. Suñ boroom nee na moo tax afalaa yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha. Nit ñi nii ñu mel, ndax dañoo settantalul alquran wala boog ndax seen xol yi moo tëje? Koo gis nekkul ci njub rek, ñaar yooyu moo ko dal. Ni ma koy faral di misaale, guddi kër goo romb mu lëndëm, benn ñaara am: ñoom dañoo jotul a xëcc courant, wala dañ ko xëcc ba noppi ñu ko pele. Ki ñu xëccul courant mooy ki jàngul alxuraan, da koo jàngul, moom xëccul ci courant wu alxuraan bi, wala xëcc na ko, jàng na alxuraan, waaye dafa def lu tax Yàlla coupé xolam. Yàlla day coupé, xatamallahu ala xulubihim, Yàlla day kaste xol yi. Te xol bi su ko xasee coupé, cër yi dutu mën a jafe dara ci alxuraan. Ni nga xamee ne ñi yore courant bi, ku leen yoral fayoo leen, duñ ñëw di wekki say pile wala ñuy débrancher say appareil, compteur ba la ñuy ñëw rek coupé ko, dara dutu dox. Suñu boroom itam xol ba rek lay coupé. Tànk bi duutu dox lu dëppoog alxuraan, làmmiñ wi duutu ko wax, bët bi duutu ko xool, loxo bi duutu ko laal, kenn duutu ci defati lu dëppoog alxuraan. Moo tax boroom mi ne am ala xulubin aqfaaluha, moo ndax xol yi dañ ko kànnaar. Juróom-benneel bi ci yi nga xam ne moom la ñu seq ak alxuraan itam nag, mooy buñ demee ba di ko settantal ba xam le alxuraan wax ba noppi, fam joxañ nag ñu jaar fa, ittibaauhu. Wa haasa kitaabun ansalnaahu mubaarakun fattabiuhu, ndigal la de, fattabiuhu, topp leen ko, wattaqu laallakum turhamun, topp leen fi leen alxuraan jëmloo ca la muy digle ak la muy tere. Na ngeen teg seen diine jëpp, bànqaas yi ak cosaan yi lépp ngeen teg ko ci alquran, ndax kat sabab bi gën a mag ci luy maye yërmande suñu borom tabaraka wa taala mooy topp alquran ci wax ak ci jëfe. Borom bi ne na ittabiu ma unsila ilaykum min rabbikum, topp leen lii ñu leen wàcceel mu bàyyi ko ci suñu borom tabaraka wa taala, bu leen topp leneen. Wala tattabiu min dunihi awliya, bu leen déglu xalaati keneen wala théorie yi keneen di andi yu wuteeg alquran. Juróom-ñaareel ba nag mooy gindiku ci alquran. Alquran day gindee, day wanew yoon. Inna haasa alquran yahdi lillati hiya aqwam, day orienté, di wax jaaral fii. Mbir mu mën a doon rek, la ci gën a jub loola la ci alquran di joxañ. Wa yubassiru almuminina allasina yaamaluuna salihat anna lahum ajran kabira. Suñu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci teddaayu alquran ak màggaayam, ne day gindi ku ko topp ca la gën a jub ci mbir mu mën a doon. La gën a jub mooy la gën a maandu, mooy la gën a kawe ci pas-pas yi ak jëf yi ak jikko yi. Bépp melokaan bu ñuy tagg rek, la ca gën a kawe moom la la alquran di wax. Kon ku gindiku ci li alquran di woote, kooka day bokk ci ñi gën a mat ci nit ñi, ñi gën a jub ci nit ñi, ñi gën a gindiku ci mbooleem seeni mbir. Moo tax jinne yi ñoom ba ñu déggee alquran ñu di ko jàng, wa israfna ilayka nafaran min al jinni yastami'una alquran, jinne yi ñoom bañ ko déggee, xaalu ansitu, dañoo wax seen mbokki jinne ne leen déglu leen. Falammaa qudiya wallaw ilaa qawmihim munzirin. Ba njàng ma jeexee, ñu daal di dellu ca seen mbokki jinne. Bañ demee nag, ñu daal di wax ak seen mbokki jinne ne leen: yaa xawmanaa inna sami'na kitaaban unzila min baadi Muusa musaddiqan lima bayna yadayhi. Ñun de tey dégg nañ téere boo xam ne ñi ngi ko wàcce ci gannaaw Muusa, waaye mboolem lu nekkoon ca la Muusa doon jàngale, téere bi weddiwu ca dara, dafa dëggal lépp. Téere bi nag yahdi ilal xaq, alxuraan jooju ñu dégg ñu koy jàng day wane yoonu dëgg, wa ila tariqin mustaqim, te day wane itam yoon wu jub. Borom bi dellu ko wax ne waxal nit ñi ne leen uxiya ilayya annahu stamaa nafarun min al jinni, wax yu nañ ma ne am na mbooloom jinne mu ma doon déglu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam yëgul woon ne jinne yaa ngi koy déglu. Suñ borom moo ne ko jinne yaa ngi lay déglu. Jinne yi bi ñu ko dégloo, lu ñu wax?
Inna sami'na qur'anan ajaban, nun dey dégg nañ alquran ju yéeme. Alquran jooju lu muy def? Ñu ne yahdi ila rusd, day wane ak njub. Ba ngeen ko déggee, nu ngeen def? Ñu ne fa amanna bihi. Gis nga, dañ koo gëm. Walan nushrika bi rabbina ahadan, te duñ bokkaale Yàlla ak dara. Nekk kon alquran, ngir nga jariñu ci, da nga koy gëm, ngëm ko ànd ak tawxid. Buñ gëmoon Yàlla ba noppi bokkaale ak Yàlla itam, duñ jariñu ci alquran. Gis nga kon jinne yi ñoom nga xam ne moom dañ cee bokk si rek, waaye alquran ji ci nit ñi lañ ko wàcce, qul yaa ayyuhan naas. Waaye jinne yi nag dañ leen cee boole. Kiñ ci boole nag mu dem ba ëppale la ci yow mi nga xam ne yaa ko tax a jóg. Loola kon boobaa càggante la. Te jinne yi moom dégg nañu alxuraan li ko tax a jóg. Ñoom nee nañ yahdi ila rusd, fee ñu ne yahdi ila alxaq. Lu leen ca war? Ñu ne fa amanna bihi, gëm nañ ko. Bu ngeen ko gëmee nag, ñu ne walan nushrika bi rabbina ahada. Juróom-ñetteel ba ci li ñu seq ak alxuraan mooy nag di ci woote. Nit ñi ku leen di woo, alxuraan ngay jël di ci woote, mooy wootewukaay bi, du ay xalaat, du ay théorie. Kitaabun ansalnaahu ilayk, lu tax? Li tuxrija annaas min azulumaati ila nuur. Alxuraan ngay jël génn ci nit ñi ci ay lëndëm, yóbbu leen ci ak leer. Gis nga, lëndëm yu bari la, mais leer moom genn la. Lëndëmuk réer, andi leen ci leeru gëm Yàlla. Lëndëmuk weddi Yàlla, andi leen ci leeru gëm Yàlla. Jële leen ci lëndëmuk bokkaale, andi leen ci leeru tawxiid. Mina zulumaati ila nuur bi isni rabbihim. Te loolu lépp nag du doon say xalaat de, waaye ci ndigalul seen boroom, sa boroom nga koy defe. Ila siraatil azizil hamid, nga teg leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu Yàlla. Suñ boroom comme mi ngi xibaar ne wàcce na téere bi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir njariñul bindee fii rek, ngir génne nit ñi ci lëndëmi réer ak kéefër ak jikko yu ñaaw ak xeeti mooy Yàlla yi, yóbbu leen ci leeru xam-xam ak ngëm Yàlla ak mbooleem jikko yu rafet yi. Moo tax mu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel: wa uxiya ilayya haasa alquran, dañ maa wax yu alquran ji ngir lan? Li unzirakum bihi, ngir ma waar leen ci, waman balax, ak képp koo xam ne alquran egsi na ci yow rek, sama waare googu may waare ci alquran ci nga bokk. Suñu boroom dellu ko wax ne fala tutil kafirin wa jahidhum bihi, na nga jihaat ak ñoom ci alquran jihaadan kabira. Maanaam seen baatil ak seen caaxaan yi ñuy samp, na nga ko dajjee alquran. Bal naqsifu bil xaqi alal baatil fa yadmaquhu fa isa huwa sahiq. Juróom-ñeenteel ba ci li ñu joteeg alquran mooy dañ ciy saafara jàngoro yi nekk ci xol. Xol day feebar, fi qulubihim maradu. Feebar ba nag ba ci gën a garaaw mooy weddi Yàlla, wala bokkaaleeg Yàlla, wala naafiq, wala rëy, wala coxar, wala kiñaan, wala mbañeel. Yooyu yëpp ay feebar la yu ne ci xol. Alquran nag moo koy saafara. Suñu borom ne yaa ayuha nnaas qad jaatkum mawisatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur. Yéen nit ñi, ak waare dikkal na leen ku jóge ci seen boroom, waaye waare dong taxu koo jóg, waaye day faj jàngoro yi nekk ci xol yi. Te kat yowmal xiyaam, suñ boroom nee na ku fa ñëw, bala ngaa dugg àjjana, dañuy xool sa xol ba benn feebar nekku ci. Yowma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Sab xol day mucc na, dara ci feebar nekku ci. Kon nag liy faj feebar bi fii ci àdduna muy alquran. Moo taxoon woykat wa ne li gën a mën a wóor am ramm mooy wa awsaqu wa xayru kitaabin kitaabullahi awsaqu saafin, wa inna kitaaballahi awsaqu saafiin, wa inna kitaaballahi awsaqu saafiin. Nee na li gën a wóor ci looy yaakaar am rammam mooy téere borom bi tabaaraka wa taala, ndax moom fii la lay rammee ci àdduna bala ngaa dem, la lay tàggaleeg lépp lu la mën a andil musiba yowmal xiyaam. Alxuraan soo ko toppee fii la lay tàggaleeg moom. Du nekk ba nga dem foofa mu lay doog a defal intervention, fekk àndaale bu ko say bakkaar ak sa lépp. Suñu borom kon xam le ne alxuraan dafay saafara jàngoro yi shahawaat, ndax jàngoro yi ñaar rek la: shahawaat ak subuhaat. Jàngoro yi shahawaat muy bànneex yi nga xam ne mooy tee topp dëgg, ak jàngoro yi lënt lënt yi nga xam ne mooy tee am xam-xam bu leer. Li ne ci alxuraan ci ay waare ak di la xemmem loo xéewali Yàlla ak di la ragal loo mbugalam, ak li ci ne ci alxuraan ci ay tëkku ak ay dikk, yooyu ku koy jàng wala nga di ko déglu, day tax nga xemmem la nekk fa Yàlla ci ay xéewal, waaye day tax nga ragal la nekk fa moom ci mbugal. Su ko defee kon da nga mujj dem ba ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala moom ngay jiital ci sa bëgg-bëggu bakkan. Lépp luy gërëm loo Yàlla Moo lay gënal loo xam ne sa bakkan lay gërëm loo. Borom bi ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin wala yazidu zalimina illa xasara. Def naa ci alquran loo xam ne saafara la, day saafara jàngoroy xol, waaye yërmande la ci ñi gëm Yàlla. Waaye ku gëmul Yàlla moom, bu dee jàng alquran it du ko dolli lu may perte, ndax daf koy gën a weddi. Qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. Bu ñu la laajee luy alquran, lu ko tax a jóg, neel lillazina amanu hudan wa shifa.